Alhamdulillahi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom mu nangul nu jataay yii, nangul nu bis yi, nangul nu jëf yi, te làqal nu ko fu yàq yégul. Sunu Borom dafa bind doomu aadama yépp, yilif leen, waaye ci biir loolu it am na ñu mu nangoo yilif ci ñoom ak ñu mu nanguwute yilif. Yàlla dafa bind doomu aadama yi, moom leen ba noppi, xàjjale ci ñoom ñoom wax ne nangu na leen yilif ak ñoo xam ne nanguwu leen yilif. Ñam mu nangoo yilif, la tax mu nangu leen yilif mooy ak ngëm ak pas-pas. Wallahu waliyul muminin. Waaye ñam nanguwute yilif it, la tax nanguwu leen yilif mooy ak weddi ak ñàkk pastéef. Loolu tax mu ne: zalika bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Yàlla moo bind jaam ñëpp, moom leen, waaye teewul ci biir moomeel googu mu sàkk ci ñum nangoo yilif ak ñu mu nangu wute yilif, sàkk ci sax ay xarit ci biir ak i noon. Wallahu waliyul muminin wa anna Allaha aduwwun lil kafirin. Kon loolu suñ Borom moo saxal loolu. Mu mel ni kon lay tax suñ Borom nangul nu ak kilifteef, nangu noo yilif, nangu noo féetewoo, loolee fu nu toll war nañu koy suuxat muy ak ngëm. Kon di li sëriñ bi digle mooy di suuxat garabu ngëm ci waamee topp Yàlla, warteef la, lu am solo la ci jullit bu ne mu di ko bàyyi xel, muy bàyyi xel la tax Yàlla nangu ko yilif, muy ak ngëm, mu di ko suuxat fu mu toll. Dadi nag nit day sawar di tayel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jëfkat bu ne am nag cawarte ay jamono, waaye cawarte gu ne it dafa am tayel gu koy roofu gannaaw ba. Mu mel ni kon sawar ak tayel moom suñu Borom moo ko bind doomu aadama. Day gaar nit ci jëf yaram. Yaram day sawar di tayel, xel day sawar di tayel, ruu day sawar di tayel. Loolu dafa mat di xam ni nit di tayee la nag ci aw yaramam. Bu sangoo guuxub kafe wala ataaya mu sawarloo noonu mu amee luy sawarloo aw yaram, noonu la amee luy sawarloo am xel bu tayeele, noonu la amee luy sawarloo ak ruu bu ruu tayeele. Liy sawarloo ak am xel ak ruu nag bokk na ci jataay yu mel nii, dajaloo ngir xam-xam dana sawarloo xel mu tayeeloon, dana yëkkati itteem bu fekkee itteem dafa rotoon. Dajaloo zikar, jàng alxuraan ak yu ne demee dana sawarloo ruu gu tayeeloon. Moo tax jataay yu mel nii li tax mu mat di fonk mooy dafay yeesal ay ruu, di yëkkati ay itte yu tayeeloon. Te jataay bii li ko sababoon mooy suuxat ruux, muy dajaloo jàng alxuraan, jàng xasida. Waaye mel na ni dolli nañ ci luy suuxat xel, muy jataayu xam-xam yi ñu fi dolli. Waaye luy suuxat it sentiment ci diggante nit ñi, muy yëg-yëg yi war a am diggante nit ak nit, ba tey ci daje bii dina ci suuxatoo. Mu mel ni kon rek ñeent yooyu bu xasee génn ci nit dara du ci des, muy nit yaram la, ruu la, xel la ak sentiment. Bu xasee génn ci nit dara du ci des. Ruu nag moo ci ëpp solo, moo gën a kawe ci doomu aadama, ndax dafa mel ne ab moteur, mooy moteur bi yor bi jàllale lépp. Ruu Mooy tax xel di jëf pour mën a am xam-xam. Ruu mooy niital bët pour mën a gis. Ruu mooy niital ab loxo pour mën a yëngatu. Ruu mooy niital tànk pour mën a dox. Ruu mooy tàppi ci léppi doomu aadama pour loolu mën a connecté wu. Kon mooy li ëpp solo. Jullit nag mooy ki suñu borom tudde ni mooy dund. Jullit ab day dund ndax dund ko ruuxam. Waaye ki wedd Yàlla, donte mi ngi dund, dafa dee. Suñu borom ku dee la ko tudde, innaka laa tusmiul mawta. Te mooy ñi dundalul seen ruu ci ak ngëm, ñooñu suñu borom nee na donte ñi ngi dund, dee nañ bu yàgg. Ku mel noonu nii nag muy ki nga xam ne ak ruuxam dafa dee ba noppi mu nekk fii ci àdduna, bu dajale woon àdduna ak li ci biiram, bu dajale woon àdduna ak li ci biiram, lu tax mu mën a am bànneex? Ndax ruu ga dundul. Te ak garab bu xasee ba dee, boo fa woon téeméeri ba di koy ndox di ko ci sotti, du tax mu dundaat. Moo tax li nit war di moytu mooy ak lu koy yóbbu ci ak kéefër. Moo tax ngay gis nit dajale lu bari ci alal ba noppi jekki-jekki xaru. Tubaab bi di ma séen ci balcon bi, daal ne waaw, oto bi ma la may, danga ci am mbégte fi mu toll nii. Ma ne ko waaw. Nee na mu ne ma man loolu daa xamul fu ma koy jëlee ci mbégte. Ni ko am naa 25 particuliers, ay sato yu bari laa am, oto buñ fi defar man lañ koy jëkk déclaré. Déclaré nañ ma oto buy jar 600 et quelques millions, danaa ko jënd, mais uma ci bànneex. Fu bànneex di jóge xamatu moom. Waaye kooku dafa dee, mooy laa tusmi'ul mawta, dafa dee ak donte mi ngi dund. Lam manqué mooy ruux. Moo tax Sëriñ Tuubaa mooy jullit xàq, jullit dëgg du fërfëri ci dara, jullit dëgg du yaakaar ku dul Yàlla, jullit dëgg du ragal ku dul Yàlla. Moo tax bi ñu ko ne te nga woon a ñëw ñu boole la ak buur bi nga féete ko fi sa baay féete woon, ndax bu boobaa lu am solo lay doon ci yow. Mu indi bayitam yooyee ne xaalu li yarkan li abwaabi taxus jawaisa tuxni kullama xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri l ilmi wa diin. Nee na bañ ma ne te ngaa ñëw ci buur yi ndax dañ la mën a jàppale, dañ la amal njariñ, nee na ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko, lu dul xam-xam ak diine daal ñoruma. Daal ci teg ni waaw, nan laay fabe samay mbir sax di ko wéer ci loxo yoo xam ni ñoom seen mbiri bopp sax te na leen. Ana ufawidu ahwaali liman hajazu an xaali anfusihim ajsal masakin. Moo tax daana wax ni saa bu ngeen demee ba melo àdduna nar leen a génne ci Yàlla, na ngeen ca gaaw delloo seen bopp te bu leen ko wàcc. Tey jii nag ñuy waxtaan ci thème bu am solo muy sant. Lu demee noonu yi, thème yu demee nii mënta ñàkk ñu di ko tànn léeg-léeg di ko jàngat ba xam mooy lan, di ci waxtaan. Ndax nit mën naa dund ay at yu bari ci biir diine, dégg ñuy wax sant, dégg ñuy wax muñ, dégg ñuy wax ngërëm, dégg ñuy wax mahabba, cofeel, waaye dëgg dëgg la muy tekki du ko xam, du leer ci moom. Ndax baat yooyu bu ci ne dafa laaj teqantal, dafa laaj ay détails. Te teqantal yi baat boobu laaj nag, buñ ci doon bind ay téere yu baree bari yi du tax sax mu mat. Loolu moom ci la ñuy déggee wax yi suñ borom wax ni walaw annama fi l ardi min shajaratin aqlaam. Suñ borom dafa wax ne li ci suuf si ci ay garab lépp bu ñu ko defoon muy ay xalim, daal ne wal bahru yamudduhu min baadihi sab'atu abhur, géej gi ñu tëbb ko juróom-ñaari géej mu doon daa, lii doon ay xalima ngay bind baati Yàlla du jeex, ndax benn baat mën na ci bind téere yu bari te du jeex. Te wax Yàlla yëpp noonu la tamit. As sukkur rek mën naa cee gëstu ba sonn, keneen gëstu ci ba sonn, keneen gëstu ci ba sonn, te bu ñu ko doon xaaj fukkeelu xaaj ba sax, xaajaat ba sax duñ ko mën a génn. Kon loolu day firi ni suñu borom ay waxam bu ñu faboon garab yëpp daf koy xalim, géej gi ñu tëbb ko juróom-ñaari géej mu doon daal, du tax mukk kalimatullaahi jeex, maa nafida kalimatullaahi.
Ci misaal, sunu Boroom bi mu bindee doomu aadama yi, da leen a bind ngir dara. La tax mu bind leen leer, muy dane dama leen a bind ngir ñu jaamu. Xam nga lu gàtt la jaamu, waaye mooy lan jaamu? Ndax jaamu mën nañoo jékki-jékki ni jaamu gaa ngi nii rek mu jeex. Jaamu benn baat, waaye lim ëmb yonente yi fi mas a jaar yëpp loolu lañ doon jéem a leeral, muy ak jaamu. Ñi ñëwaat seen ginnaaw ñëpp yi jaamu googu la ñuy leeral, ndax jeex na ba tey. Kon baatub jaamu dafa aaja leer. Isa tënk ak jaamu diine jëpp mu tënk ko ñaari baat: wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayyan la wax. Mu ne suñu Borom daf maa dénk julli ak woor li fekk maa ngi dund. Asalaatu wa zakaatu jooju ci la tënk mbooleem diine, jaamu Yàlla yëpp tënk na ko ci ñaari baat yooyu. Waaye mu mel ne asalaatu dafa aaja détail, azakaatu aaja détail. Buñ nee asalaatu, mbooleem jaamu Yàlla guy dox diggante nit ki ak borom dugg na ci biir, ndax jaamu day ñaari xaaj: al ibada ash-sha'airiyya la ñuy wax, wala ibada at-taamudiya. Gépp jaamu Yàlla guy dox diggante nit ki ak boroomam dugg na ci ron as-salaa. Waaye bépp jëflante bu dox diggante nit ki ak moroomam ngir jëm Yàlla dox na ci diggante, dugg na ci ron az-zaka. Ñaari baat yooyu lu ci ne amaat ay détail, ndax kon baatu sukru muy sant ci liy détaillé jaamu Yàlla la bokk. Waaye nag mu doon xeetu jaamu Yàlla goo xam ni paaka ñaari boor la. Yiisaa day dox diggante nit ki ak boroomam, yiisaa mu dox diggante nit ki ak moroomam. Kon sukru dafa doon benn détail ci détail jaamu Yàlla, waaye mu doon jaamu Yàlla goo xam ni sha'airiyya la mën a doon, mën naa nekk it ibada taamuliya, ndax day nekk ci diggante nit ki ak boroomam, di nekk diggante nit ki ak moroom. Loolu la suñu Boroom wax ci Alxuraan, mooy anushkur lii wa li waalidayk, na nga ma sant, sant si ñaari waajur. Kon bu boobaa sant moom mën naa dox diggante nit ki ak Yàlla, waaye day doxi diggante nit ki ak nit. Sant Alxuraan digle ko ay yoon, yonente bi digle ko, Sëriñ Tuubaa dundam bépp ak cant la, mu digal nu ko boole ci. Alxuraan dafa wax ne faskuruni azkurkum washkuru lii wala takfurun. Benn ko suñu Borom dellu ni yéen ñi gëm, kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillah. Na ngeen yéen ñi gëm dee leen lekk ci li lew ci li ma leen wërsëgal tey sant Yàlla. Am yeneen aaya yoo xam ni suñu Borom diglewu ci cant direct, waaye la muy wundu mooy boo amee dégg tuuti rek sant la ci digal. Ndax lu mel ni mu ni qul li ibadiya alladina amanu, neel sama jaam ñi gëm, yuqimu salaa wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya. Neel sama jaam ñi gëm nañuy taxawal julli, nañuy dépassé li ma leen wërsëgal ci lu nëbbu ci ak lu feeñ. Jëkk bis di ñëw boo xam ni am commerce amu fa njariñ ak xaritu du fa am njariñ. Min xabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xilaal. Bay'u nit ki nga seqalu dara, jotewu leen dara, mosoo ko xam, man ngaa ñëw muy jaay nga am njëg jënd dem seen. La ca des ci lu nit war a mën a jariñoo mooy ak xaritoo. Mu ne nag bis a ngi ñëw boo xamante ni jënd ak jaay amu fa, xaritoo amu fa, kon gaaw leen ngeen taxawal julli ak koor jëkk bis boobu. Sun Borom delluwaat dinu leeral ay xéewal yum nu defal te seetluwuñ ko. Nit dafa mën a fàtte, moo tax Yàlla day seetlu jege mun la xoolal lii te bàyyi ko xel. Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat. Gileem mun la wax xool leen gileem nan laa ko binde, wa ila samaai kayfa rufiat, wa ila al jibaali kayfa nusibat. Lu jege la lay woon pour sa xel dellusiwaat. Moo tax suñu Borom ne allahu alladi xalaqa samawati wal ard, Yàlla moo bind asamaan ak suuf, wa anzala min as-samaai maan, moo wàccee ndox mi ci asamaan si, fa axraja bihi min as-samarati risqan lakum, moo leen defal ci ay meññet loo xam ne da leen ko wërsëgale, daal di leen di tàggatal nag, wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amri, moo leen tàggatal gaal gi pour mu mën a dox ci kaw géej gi. Wa saxara lakumul anhaar, moo leen tàggatal dex pour ngeen mën ci génnee ay njariñ. Wa saxara lakumu shamsa wal xamara daa'ibayni, moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñu sax dàkk ak njariñ yi leen di jariñ. Wa saxara lakumu layla wan nahaar, moo leen tàggatal guddi ba ngeen mën cee dal noppalu ci, mu tàggatal leen bëccëg ba mu yaatu ci yéen ngeen mën cee fàggu seen dund. Wa aataakum min kulli ma saaltumuhu, lépp lu ngeen ko laajat Mu seet leneen ca amal njariñ mu jox leen min kulli ma saaltum. Daal cee teg ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ngeen doon wàññi xéewalug Yàlla wax de, xéewalug Yàlla, waxul xéewal Yàlla yi, xéewalug Yàlla bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a takk. Te mooy genn xéewal gu ne la ca nekk ci ay njariñ boo ko bëggoon a wàññi, lu mel ni gis ab xéewal la, ndax li la gis di jariñ lépp, barke yi am ci gis boo ko doon wàññi da nga ko mën a wàññi. Nopp benn xéewal la, waaye la ca dajaloo ci ay barke lépp ndax boo ko doon wàññi da nga ko mën a lim. Tànk genn xéewal la, waaye la ca daje ci ay njariñ yëpp ndax boo ko doon lim da nga ko mën a lim. Loolu tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi mooy xéewalu Yàlla, bu ngeen ko bëggoon a wàññi du ngeen ko mën a takk. Daa ci teg na ni innal insaana la zalumun kaffaar, waaye nag nit ab tooñkat la te weddikat la. Weddi mooy kuy suul jëf la. Loolu kon ab junj la ci waru cant. Bu ñu loolu lépp ay gàttal la ci alxuraan, buñ ci tuddee ñaari aaya ñett rek doy na. Ñu dem ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci hadis bu Muslim net li ak Tirmisi yi, yonente bi wax ci ne Yàlla di neex na ko ci ab jaamam bu lekkee ak lekk mu sant Yàlla, bu naanee guuxub ndox sant Yàlla. La tax jaam bi war a sant Yàlla ci lekk gi mbaa naan gi mooy nit mën naa dem ba am ay milliards, benn tibbub ceeb képp du ko mën a jàll, benn potu meew képp du mën a jàll. Kon boo tibbee sàqami mu jàll war ngaa sant Yàlla, ndax da ngay bàyyi xel lee. Nit mën naa am ay milliards, ñu dem ba àgg ci ñu jël kuddug ndox képp di ko ko sol du jàll. Kon boo mënee jël ndox naan bu màndi xéexat war ngaa sant Yàlla. Moo tax suñu borom bëgg na ci ab jaamam lool, bu lekkee na sant, bu naanee na sant, bu demee ca wana wa génnee li mu war a génne, bu dee ndox la bu dee leneen la na sant. Ndax kat mënoon naa te ticc nit ndox mu war a génne ci moom tuuru bu génnut xëm lay def, li da tàggu sagom ca saasa. Moo tax nit di fàttaliku xéewal Yàlla yooyu pour di ko ci sant. Naka noonu beneen xadis bu jóge ci yonent bi mu wax ni Yàlla de bu xéewalee jaamam bi ak xéewal, bëgg naa gis jeexiiti xéewal googee ci jaamam boobee. Loolu kon ci gàttal ñaari xadis a ngi noonu yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci soññee ci sant. Sëriñ Tuubaa ab dundam lépp ak cant la woon, ak cant yi lañu digal, muy li gën a rëy ci lu mu digal mooy sant, mooy sant, mooy bisam bii, bisu màggal bi, bis bi mu waxee ni lépp lu ma am ci la ma ko sama borom defal, képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga saa bu ñëwatee li dala ci ganaar ba ci gëléem na nga ma koy defal dama ko santlee sama borom. Kon li gën a rëy ci lu mu digal mooy cant, moom Sëriñ Tuubaa. Waaye Iblis mi doon noonu doomu aadama te sun borom moom képp lañu wax ni mooy seenum noon te na ngeen ko jàppe ab noon. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Iblis moomu li ko gën a ñor ci nit ki mooy mu bañ a sant. Nee na Yàlla fa bima axwaytani, bewloo nga ma de, waaye nag la aqudanna lahum sirataka almustaqim, sa yoon wu jub wa dinaa fa toog. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ni ko li ma fas yéene mooy ñu ëpp ñoom duñ sant, dinaa leen jaare ci kanam ak ci gannaaw, dinaa leen jaare ci ndijoor ak càmmoñ. Borom xam ne dañuy wax ni ndijoor ak càmmoñ lam ci jublu mooy dana leen jaare ci yoonu jaamu Yàlla, dana leen jaare ci yoonu mooy Yàlla. Ndijoor mooy yoonu jaamu Yàlla, nit ki mën na jaamu Yàlla seytaane jaar ko ci ba yàqal nit ki nag mooy Yàlla moom waxaale ci, waaye jëmmi jaamu Yàlla waxaan aymaanihim waxaan shamaa'ilihim. Kon Iblis li ko gën a ñor mooy nit ki bañ a sant. Waaye nag li metti mooy loolu yi mu waatoon ni dinaa ko def day def na ko, ndax suñu borom saxal na ni ñu ëpp ci doomu aadama du ñuy sant kat. Waaw, suñu borom dafa wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an, bi ma leen di génnee ci seen biiri ndey xamu leen dara, man maa leen defal ay nopp, defal leen ay bët. Nopp aw yoon la wu xam-xam di jaare, bët yoon la wu xam-xam di jaare pour jàll ci xol wala afidat. Waaye nag qaliilan maa tashkuruun, waaye nag néew na nag li ngeen di sant néew na. Delluwaat ni wa qalilun min ibadiya ash-shakur, samay jaam. Kon Iblis wax na dëgg, li muy soof soof wax na dëgg. Léegi nag cant googu Yàlla digal nañu ko, yonente bi digal na ko, Sëriñ Tuubaa jeexal ci ab dundam digal na ko. Iblis la ko gën a ñor ci nun mooy duñ sant. Lan mooy sant? Baat boobu moom tax a jóg tey mooy lijjanti lan mooy sant dëgg dëgg. Sant Imam Xasal day wax ne sant ci maqaamaatu saalikiin yi la bokk. Ngëm cib tàmbali ngëm rek lay teg, waaye nag dafa mel ni gàncax bu ñuy doog a jëmbat mu aaji suuxat. Moo tax ahlu tasawuf dañuy am lu ñuy tuddee maqaamaatul yaqin, ay maqaama yoo xam ne fokk nga jaar ci doog a àgg ci yaqin ci sa ngëm. Maqaamaatul yaqin fokk nga jaar ci doog a àgg ci yaqin ci sa ngëm, ndax ngëm gi buy doog a tàmbali weesuwut sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Dañoo dégg rek kuy woote di woote ni gëm leen seen borom, ñu gëm ko. Waaye nag ngëm gi bala moo àgg ci martaba yaqin nag da ngay jaar ci juróom-ñeenti étape yooyu. Am nañu ko lim ba 100 étape sax. Léegi nag sant nag benn étape la ci étape yooyu nga xam da nga ciy jaar pour àgg ci yaqin ci ngëm. Imaam Xasaali wax ne sant nag ci ñett lay nosoo: xam ak yëg-yëg ak jëf. Ñett yi mooy daje cant dooga mën a tax. Xam ak yëg ak jëf. Xam-xam bi mooy cosaan bi. Nit ki day xam, mu indil ko ab yëg-yëg, yëg-yëg boobu indil ko jëf. Xam gi mooy xéewal gi nga am, nga yëg ni nga yëg nga xam ne Yàlla la ko defal. Am nga xéewalu bët, xéewalu nopp, xéewalu mën a noy, xéewalu bu yëkkati ab loxo mu yëkkatiku, xéewalu tànk. Nga yëg ni xéewal gi wax àgguñ sax ci xéewalu lekk ak naan ak wërsëg yi mu lay jox, waaye sa jëmmi bopp rek lépp xéewal. Xéewal googu yëg ba nga yëg-yëg ba nga yëg ni Yàlla la ko jox rek, loolu mooy xam-xam première fois. Mbégte ma ngay bég ci jox ki mu la ko jox mooy xaal bi. Jëf gi nag mooy nga fexe ba yooyu yi nga dugal ko fu neex moom mi la ko jox, fu ko neex moom mi la ko jox. Kon xam-xam ak yëg-yëg ak jëf mooy sant. Jëf jooju mujj a tudd nag, jëf ji day aju ci xol. Xol day jëf, làmmiñ di ko jëf, cër yi di ko jëf. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ne xaqiiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min sil jalaalin niama. Dëgg dëgg sant mooy xam gi ngay xam ni xéewal gii ci Yàlla bàyyi ko. Wa amalun biha lisaanan wa jana fi kulli ma yarda wa ruknan yustaban. Bu ko defee nag xam gi nga xam Yàlla la ko defal, nga fab xéewal googu jëfe ci lu neex Yàlla ci zahir ak ci baatin. Xéewal googu ngay fob di ko jëfandikoo ci lu neex Yàlla, loolu la ñuy tuddee sant. Kon loolu mooy sant yëg-yëgu xol, yëg-yëg bi nga yëg. Bu ko defee yëg-yëgu xol bi mooy lan? Xol ci fas lay jëfe. Fas gi ngay fas ci sa xol ni bépp xéewal boo am, bépp bànneex, bépp njariñ booy jariñoo, bépp yëngutu, bépp dal, ngëneelu Yàlla lu mu defal, waaye jógewul ci keneen. Yëg-yëg boobu nga yëg ci sa xol moom lañ mooy liggéeyu xol ci ak cant. Kon xol ci fas lay jëf. Làmmiñ, santu làmmiñ mooy lan? Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, mooy nga di ko wax. Kon làmmiñ mi ngi sante ci xéewal gi la Yàlla defal, nga di ko wax, nga di ko tudd. Nit ku la defal dara ci xéewal day ko wax ko, neel moo ma defal nangam, sant ko ci, gërëm ko ci, doog a fab nag jëf ja nga man ci delloo ko njukkal, nga delloo ko. Waaye la ngay jëkk def daal cantu làmmiñ mooy nga nangu ci saw làmmiñ ñi xéewal gii diw sàngam moo ko def. Kon dañuy nangu ni xéewal yépp ci Yàlla bàyyi ko. Mu des nag ñaari mbir: xéewal gi Yàlla dina ko jaarale ci nit mbaa mu jaarale ko ci sabab boo sabab. Waaye nag lay sant dëgg mooy nga xam ne xéewal gi ca Yàlla bàyyi ko. Bu ñu nee alhamdulilahi rabbil alamin, dañ ko daan firee alhamdulilah, dañ naan mbooleem xaaji cant yi di ñeent, muy cant gi Yàlla sant boppam, sant gi Yàlla sant jaam bi, sant gi jaam bi sant Yàlla, sant gi jaam bi moroom sant moroomam jaamam. Ñeent cant yépp lillahi rabbil alamin. Waaw, ndax xéewal gi la Yàlla defal benn mu jaare ko ci nit, noo war a jàppe nit kooku? Da nga koy jàppee ni xale boo xam ni nit daa tibb ndab jox ko ni ko demal yël ko sa baay diw. Waaw, léegi ka tibb ndab la ngay sant wala xale bi ngay sant? Xale bi da nga ko ne jërëjëf, waaye nag santal ma sa baay diw. Kon nit ki am na jërëjëf, waaye cant gi digg day delluwaat ci borom. Bu dee waasi, bu dee sabab bi, dañ koy misaal ci lu mel ne tiwob ndox. Tiwo bi indi ndox mi moo ko indi, waaye est-ce que moo ko indi? Tiwo bi ngay sant wala ka ubbi wan ba pour ndox mi ñëw moom ngay sant? Kon ñaar yi ci la Yàlla di jaarale xéewal, ci nit la koy jaar mbaa mu jaar ko ci sabab, te lu mu ci mën a doon rek cant gi day dellu ci Yàlla. Bay xaqi yoo Nettali ab xadiis jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ni Yàlla, mu wax ni waxtaane xéewal ak cant la, waaye ñàkk ko waxtaane ak kéefar ak wedd la. Te ku dul sant lu néew, bu lu bari ñëwoon doo ko sant, te ku dul sant nit ñi it, bu la Yàlla def doo ko sant. Kon fokk ñu jàpp loolu yi xam ko. Mu des nag dawaamu sukri, saxoo sant. Sant gu cax gu sax dàkk mi ngi amee ci nit ki bind ak cantam ci ab téere, ni sëriñ bi jëfandikoo ci lu bari ci xasida yi, wala mu def ak cant. Jëf ak cant mooy nga lu mel ni nga tabax jàkka, mbaa nga tabax daara, mbaa nga tabax benn fondation boo xam nit ñi dañ ciy jariñu te jubluwoon ci sant Yàlla. Jëf sant dañ koy jëf ba tey, loolu ba tey mu des fi dana nekk dawaamu sukkur li fekk loolu mi ngi sax. Kon sant ci mbind moom, mbindi sëñ bi miin nañ ko ci, ndax xasida gu muy tàmbali gu ne ci sant la koy tàmbale, wala xasida yi nga xam da ciy wax ay may yu ko suñu borom may, lu mel ni ilayya xaada maliki muzahzihal xawaaliki, Yàlla may na ma luy sori lëndëm yi, uniiru xalba saliki bi zahirin wa mubhami, damay leeral xolub képp ku soobu ci biir ak ci bit. Loolu ak cant la gu sëriñ bi wax, saxal ko ngir mu mën a continuer doonu cant abadan, dawaamu sukkur lay doon. Moo tax imaam Sha'rani dafa am benn téere bu mu taal tuddee ko al minanul kubra, di ci nettali xéewal yi ko Yàlla may. Dafa wax ne ñetti mbir laa jublu ci nettali gii may nettali xéewal yi ma suñu borom may. Li tax ma di ko bind ci téere bi, la ci jëkk mooy bëgg cant gu sax gannaaw bu ma fi jógee. Cant gi téere bi représenté ma, mu mel ni maa ngi continuer di sant, maa ngi continuer di dund. Boobu mooy benn. Bu ñaareel bi mooy bëgg nit ñi roy ma ci. Bu ñetteel ba mooy fi ma jaar ba am ko, nit jéem a góorgóorlu pour jaar fa. Daal di wax ni sant li fekk mi ngi nekk ci téere bi, cant gaa ngi sax, te bu fekkoon ne dafa yem ci làmmiñam képp, day dem ba jeex. Moo tax ñiy bëgg kuy sant suñu borom ci bind ab téere mbaa nga jëf-jëf ju fii des abadan, lu doon ak cant ci yow.